Àddu ci beneen thématique muy Asma Khadija, moom nekk naataango taskatu xibaar dekk foofu ca diwaanu Sen TV. Gannaaw ci paasam am na benn jokkalante bu duggoon ak moom ak yenn gune ci ay Pastef, c'est-à-dire des militants. Ci boobu jot nañ ci ay xibaar que ne le procureur de la République daal dinay agir ci mbir bi. Naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy positionnement guerre bi ñu gis tey entre chroniqueur Pastef, entre journaliste Pastef, entre société civile Pastef? Lii nii yëpp, ban njàngat nga ci am?
Xam nga li nga xamante ni Cheikh moo am mbirum Asma Khadija tey, dama bind ci sama tey dama bind sama benn, j'ai dit que ni seul ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les faiblards ñooy saaga. Parce que saaga baax, toujours je le dis que l'insulte Est l'arme des faibles.
C'est l'arme des faiblards.
Seuls les faiblards, les ratés, les revanchards, les incompétents, les incapables, les sans argument, ñoom rek ñooy saaga, ñoom rek ñooy acharné wu ci nit ci loo nga xamante teguñu ko fenn. Ñoom ñooy acharné wu ci nit parce que jàpp nañ ni kii bokkul ak ñoom xalaat.
Surtout.
Ñoom ñooy acharné wu nit parce que jàpp na ni yow mii bokkoo ak ñoom bëgg-bëgg. Mais nag loolu actuellement, Cheikh, moom moo fi bari, parce que là, ce pays, il y a beaucoup de faiblards, revanchards, ratés, incapables et sans argument yoo nga xamante ne xam ñu fu ñuy teg seen tànk. Maanaam ñoom benn côté rek la ñu joxañ ne xujuñu foofu la jibu ñoo bàyyi xel dara di xalaat ba xam lii naka mën a maanaam ñoom lii soo la rek, ñoom soo la jibu ñoo xool ba xam dëggantaan est-ce que soo la wala de wala lii bu tey la, seen yoon nekku ci. Léegi sur le cas d'Asma Khadija, dégg naa ñu ni procureur moom moo ko woolu wala xaw ma bu dee procureur moo woolu, selon elle bien sûr, moo ko bind, selon Asma Khadija, procureur moom moo ko woolu. Léegi Cheikh, bu dee procureur la, c'est trop légère li nga xamante ni si moom la ko woolu. Bu dee moom la, j'ai dit, c'est trop légère li mu koy wooloo. Procureur, gis nga, les hommes passent, mais les institutions demeurent.
Évidemment.
Man waruma gëm ni waruñoo gëw ma ni li nga xamante ni si moo nekk exécutif warut am benn ingérence ci li nga xam ne moo nekk le pouvoir judiciaire. Kenn warut a nangu, que soit mu nekk le procureur, que soit mu nekk le ministre de la justice ak comme ci mënti doon, waroo nangu politiciens yi, benn poignée de personnes du la def loolu le sale boulot. Je ne dis pas que ñoom ñoo ko defloo wala moom moo ko def. Mais ci bu fekkente ni si dëggantaan procureur moom moo ko woolu, li mu ko woloo nii, Cheikh, vraiment c'est trop léger. Li mu ko woloo mooy que ni di nga ñu wax parmi eux l'affirmation selon laquelle Ousmane Sonko se serait rendu à Sweet Beauty le jour de la Tabaski. Lii te lii Ndeye Khady Ndiaye moom moo ko njëkk a firndeel. Léegi attends, amoon naa fii benn vidéo Ndeye Khady Ndiaye wala, mais xanaa kon Cheikh, ñoom dañuy ubbiwaat li nga xamante ni moom moo nekk le dossier de Sweet Beauté wala
Et puis les faits ont été amnistiés, hein.
Les faits ont été amnistiés. Sweet Beauté, non, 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 bokkul ci amnistie de. Ah léeg la.
Mars 2021 jëm 2024.
Les événements politiques, déedéet. Sweet Beauté boo ko ci lu amnistie de, Cheikh.
Ah bon?
Ay mu ngi nii non.
Kon de doy na waar pour man bokk na ci.
Non, non, bokku ci de. Xaaral rek ma woon la la vidéo de Ndeye Khady Ndiaye, parce que voilà, si je me trompe pas, bii la. Mais xaaral, am na bu am 2 minutes boo nga xamante ne si moo gën a gudd. Voilà, attends, voilà, lii moo nekk Ndeye Khady Ndiaye. Sene News ñoom ñoo ko interviewé woon le lundi 12 août 1900, le lundi 12 août 2019, jour de la Tabaski, entre 11h et midi, premier passage de Ousmane Sonko à Sweet Beauté, selon Ndeye Khady Ndiaye, la propriétaire du salon de massage. Nañ ko dégloondoo moom.
Institut bi.
Waaw, comme li ma ko waxee woon rek, parce que Sonko jour bi mu njëkk a ñëw si kër gi 2019 la tombeel. Jour boobu bi ngi tombé jour Tabaski.
Man kese maa nekkoon ci kër gi ak sama jëkkër ak sama benn doom bu jigéen. Jour boobu bu mu fiy ñëw, mi ngi ñëw ay diggante 11h jëm midi. Bu mu ñëwee, mi ngi fekk maa sama jëkkër ñu nekk si wanag bi di defar suñu yàpp xar tabaski. Mu sone, ma tijjil ko. Jour boobu la nekk première fois bu njëkk a ñëw ci kër gi. Bi ma ko sonelee, mu tëjji, mu ne ma: "Fii c'est Immo Sène?" Man ko: "Non, non, fii Sweet Beauté Spa la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Eumeu Sène boobu ngay wax de, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jaawale sama numéro ak numéro."
Numéro yi dafa nuroo.
Numéro Immo Sène moo nekk 824 33 824 99 29. Sama numéro moo nekk 800, non, waaw.
842.
Waaw, 842 99 29. Xam nga numéro yooyu benn chiffre moo leen tàkkale. Man mënuma xëy journée ba journée bi jeex te nit du ma woo ne ma c'est Immo Sène.
Donc ci juum jaawale numéro yi moo ko indi fii, moom Ousmane Sonko.
Ah, bu mu dugg see de, loolu la ma wax. Bu mu dugg see, daf ma wax carrément jour boobu mi ngi téye benn frotté. Frotté bu cher sax. Mi ngi ko téye si loxoom, parce que frotté bi, man leer na ma ne frotté bii kii di frotté nekk frotté boo xam ne nii bu kii la daal, bu yomb. Parce que moom lu ñu fi ñëw yëpp musulaal suñu huile. Comprendre nga? Mais jour boobu bi muy dugg si kër gi, dafa wax carrément ni ma: "C'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Non, non, fii Sweet Beauté Spa la." Jour boobu la commencé. Jour boobu man laa ko dugal, defal ko massage, te jour boobu si 16 la toog.
Premier entretien bi mu am ak yéen, lan la leen wax ni moom lay wut si? Parce que lim leeral mooy dafa am ay problème de dos moo tax moom.
Waaw, parce que jour boobu noonu bu mu dugg see si kër gi, danaa ko: "Ah, ñun de tey liggéeyuñu parce que élèves yëpp dem nañ ñibbi." Mu ne ma: "Man de sama ginnaaw mooy métti, moo tàng jër ba xamul lu may def. Léegi nag frotté bii nag, bu fekkee yow am nga technique pour massage, yaakaar naa soo ma ko bësalee dina seet." Léegi si laa ko ne ko ñëwal mu tëdd. Sama jëkkër mii du ma bàyyi ma fen. Jour boobu mu tëdd, ma maaseel ko ginnaawam, mu dem. Bi ma dugg see sax, maa ngi wax sama jëkkër naa ku ma maasee te Sonko la, mais moom waxuma ne man Sonko laa, mais man xam naa ne Ousmane Sonko laa maasee.
Xamee nga ko.
Comprendre nga? Mu ne ma waaw. Mais nag gis nga lu si mënta am tim damay xam ne.
C'est ça. Léegi lii kay, tata Asma Khadija. Ah, bu la procureur wooyee nga woon ko wati woon Ndeye Khady Ndiaye bi rek, ngeen ko fi nga ko gisee. Xanaa lii nag procureur li doy na wax dëgg Yàlla preuve. Xanaa procureur dina la bàyyi bu dee, xanaa procureur dina la bàyyi boo ko joxee, boo ko wanee vidéo bi, ni ko vidéo bi daal ci Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ni si moom Sweet Beauté salon de massage boobu noonu, ci moom laa dégg mu ni Ousmane Sonko jour midi la fa demee, moo tax ma wax ko kon damaa gëm dina la bàyyi. Waa léegi bala ma ñëw ci Asma ak li xew. Parce que man des affaires de kii là, ce ne sont pas mes affaires. Bugguma sax di ci wax parce que comme vu que l'actualité oblige. Wax dëgg Yàlla, man dépassé naa sama bopp fu may waxee waxu mars. Tollu ma ci. Ñi doon saaga le président de la République.
Lan lañ ciy xaar?
Procureur foo ci toll? Ñi nekk ci page présidentielle, page boo xamante ni c'est international, ñëpp di ko tan, ñëpp di ko gis, ñu daggal président lu mel ni kett mi ci dëkk bi. Borom page Facebook bi keroog dama ko capturé woon, xaaral ma war ko, ma yónnee ko la régie, parce que maanaam bu ñu jàpp, maanaam bu ñu bëggee jàpp rek, am nañ ñu mën a jàpp ñu dul Asma Khadija bi li nga xamante ni si moom dégg naa ñu naan la brigade de Faidherbe ba xaw ma mu ngi koy wër ci li nga xamante ni si moom moo nekk offense au chef de l'État. Ay waay, image ba de, Yàlla na bu ma ko supprimer. Parce que Offense à Sonko.
Offense à Sonko.
Moom lañ wax ni moom lañ ko jàppee. Cette image là sûrement dama ko dindi, mais en tout cas benn page la bu ñu certifié, page Facebook. Kooku noonu li mu wax le président Cheikh duma ci, voilà, mu ngi nii, Abdou Ani Fadem, yaakaar naa noonu la tudd. Xaaral ma yónnee la régie kii bi ñu teg ko. Léegi kii moom mii borom page bi, lan la procureur di xool ci moom? Te bu ngeen demee ngeen xool commentaire yi, loxo dina dar gémmañ. Borom page bi ma ko gisee keroog, dama ko capture, ma ni ñii warutu leen na bàyyi ñuy wax, parce que waruñoo traité suñu président ci li nga xamante ni si moo nekk arriviste, ay traître ak yu demee noonu. Ak lu mën a xew, le président institution la, dañ ko war a respecté, jox ko cër bi nga xamante moom la yelloon. Léegi nag damaa gën ni gis nga fépp fu ñu jàppee ki nga xamante ni si moom moo nekk Asma Khadija Cheikh, waruñu faa bàyyee ñi nga xamante ni si ñoom ñoo yor page Facebook yi nekk fii, Cheikh.
Di saaga le
di saaga président, di wax lu leen neex, di xotte war ma ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk suñu ay kilifa diine, di xotti war ma ñi nga xam ñoo ne mag, di xotti war ma ñi nga xamante ñoom nee nag suñu président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon borom page Facebook bi, C'est une demande. Le procureur bàyyi ko xel, page bu certifié la, ki ko moom sûrement ci ñoom la bokk. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yëpp ñoo gën a yëpp président. Xam naa ne xam nga ma bu baax. Xam naa loolu.
Jërëjëf.
Léegi li xew ci wàllu woowu, Cheikh, Asma Khadija, comme demande naa procureur, foo jàppee Asma, foo ko woolee, woolul ñi nga xamante ñoom ñooy ñàkk war ma suñu président. Li des mooy, Cheikh, gis nga jamono bi ñu toll, am na benn bindikat bu tudd George Orwell. Li mu wax mooy que ni en ce temps d'imposture universelle, dire la vérité est un acte révolutionnaire.
Wax dëgg.
Waaw. Léegi nag dëkk bi moo toll foo nga xamante ni, Cheikh, wax dëgg dafa jafe fi Sénégal fi ñu toll. Maanaam wax dëgg est devenu un délit. Mais nag comme c'est un acte révolutionnaire, dañ koy wax te dee rek, mais dinañ wax dëgg. Mën ñoo tere nit ñi wax li nga xamante ni moo nekk dëgg. Mais attaques yi nii, xale Pastef yi ñoo ko attaqué, mu riposté. Mu jeex.
Ok, mais entre parenthèses, quand elle dit, bi mu waxee ba noppi, parce que le texte initial, il n'avait pas dit que Ndeye, comme l'a dit Ndeye Khady, c'était un discours direct. Est-ce que de ce fait loolu tamit ñun ñi nga xam ne dañuy tontu ñu attaqué ñu, wala yow sax ci nga bokk, parce que ñu dañu gis ay dérives sur les réseaux sociaux, ñu teg ab mbir teg la ko léegi, de ce fait est-ce que booy wax ne diw demoon na ndàngam, du baax nga préciser dans le texte initial que ne comme tel l'a dit? Est-ce que du loolu?
Waaw, bien sûr, waroon na bind loolu justement. Comme Ndeye Khady Ndiaye la ko déggee, mënoon na expliquer loolu, ah. Wax ni justement ci Ndeye Khady la ko dégg, mais peut-être moom la tax bind ko ca.
Moo ko
Loolu mu xam. Mais en tout cas, même livre sax, Cheikh, boo koy bind, boo cité kenn ko nga xamante ne si bokk ci du say phrase, danga koy entre guillemets nga wax ko. Danga koy àbb, nga bind ci entre guillemets, nga def ci entre guillemets selon diw, wala nga def ko diw, ñu xam ne yow lii danga ko àbb, moom moo ko. Mais nag ñun ñëpp xam na ni Asma Khadija bu ko déggu ci Ndeye Khady Ndiaye, fu mu koy déggee faneen? Ñun ñëpp bu ñu xamee l'affaire Sweet Beauté, ci Ndeye Khady Ndiaye ko xamee. Te gis nga lii, Cheikh, xeetu weer sa bopp la ba mel ni géej gi. Comme dossier bi nit ñi suuloon nañ ko, pare woon nañ ci. Li gënoon mooy que ni Cheikh jot ko teg ko ci suuf moo gën. Parce que Cheikh, gune yi nga xamante ne juddu woon 2021, ñu dund diggante bi, bu ñu ubbiwaat dossier bi dinañ xam li fi xewoon. Et quand on nous dit que notre leader wala ko nga xamante ne si représente le Sénégal, c'est le Sénégal en miniature, moom la ñu jiiñ lii, Cheikh, loolu rafetul ci ñun.
Wala ñu yóbbaale Madiambal, parce que ci livre bi 12 août bi mu ngi ci.
Waaw, mu ngi noonu.
Te wax na ko, ah. Jour Tabaski.
Waaw, mais Cheikh, loolu dafa rafetul. Rafetul, jëkkul, jaagu ci am réew mu mel ni Sénégal. Gis nga affaire de mœurs yi ñuy wax, ñoom ñii seen parti bi dañ ko war a wattandiku. Képp ku jege ci ñoom wattandiko, maanaam Sénégal di moo war a moytu moo war a wattandiku mœurs. Parce que mbirum mbës moo ñu yóbbee li ñu dal, mbirum mbës moo ñu yóbbee lii. Kon loolu dañ ko war a teg ci suuf. Amaana Cheikh, mu du woon coowal mbas meek mbës mi, du ñu taal dëkk bi ba tey ji ñu dëkk bi di sëngeem nekk au quatrième sous-sol.
Évidemment.
Bu dul woon mbas mi ak mbës mi, du ñu nekk ci quatrième sous-sol. Léegi nag liy wax ji mooy dañoo war a moytu lii parce que gënu ci ñun. Li ci des, dañoo toll foo xamante ni Cheikh, ci ñoom, ce qui est normal est devenu anormal. Ce qui est anormal est devenu normal.
Vice versa.
Ci ñoom ñi nga xamante ni si ñoom nee nañu ñoo nekk ci dëkk bi. Cheikh, gis nga li nga xamante ni si ni moo am. Li ma gëm daal mooy comme nee na dañuy jàpp Asma wala dañ ko wóolu. Nañu wax ci li nga xamante ni si moom moo nekk. Nañu ubbi dossier Adji Sarr mu jeex tàkk. Maanaam bu ci waru xisee ba am moom, nouveau élément day am. Bu nouveau élément amee, nañu daal di andi li nga xamante ni si moom moo daal di nekk, moo nañu andi, nañu ubbiwaat li nga xamante moo nekk dossier Adji Sarr. Loolu laa gëm. Dañuy leeral, Cheikh, comme ça au moins la vérité éclate au grand jour, ñu xam justement lan moo xew ci mbir mi. Parce que tamit on a besoin de savoir li ci xew. Comme ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko def, amuñu benn kersay nekk ci biir nit ñi ba tey jii, bu ñu bëggee mu leer, nañ ko leeral. Mais dama gëm ni li gënoon ci ñun, gën ci Sénégal, gën ci ñoom ñëpp, Cheikh, moo ñu wattandiku li nga xamante ni ci Cheikh moo daal di nekk mbirum mœurs yi, mbirum jigéen ak Yu lu demee. Parce que jiguñu, jigul Sénégal. Réewu dina la ñu nekk, réewu l'islam la ñu nekk, dëkk boo xam ne à 95 % sont des musulmans presque. Dëkk boo xamante ne dafa am dialogue islamo chrétien. Gis nga Maître Bamba Cissé doon waxtaan ak ki nga xamante ne si moom moo nekk l'archevêque évêque bu Dakar, si je me trompe pas. Maanaam loolu la ñu xam, mais li ñu bëgg a indi mbirum mœurs, Cheikh, dafa doy waar. Asma nag vraiment, liñ la wax mooy que ni courage, Yàlla baax na, parce que am na ci ay mbir yoo nga xamante ni si mënta ñàkk doomu aadama. Parfois ça arrive, ay ndog-ndog la yoo xamante ni si mënta ñàkk, mais gis nan acharnement bi nga xamante ni si mu ngi koy dund. Te du moom rek moo ko ñuy ñëpp ñu toog fi dañuy dund fitna, dañuy dund acharnement. Nit sax bu la wooyee sa fit day rëcci, parce que ñii di lay woo di la saaga, ñii di la woo di la menacer, lu ne lu ne lu ne dañ la wax. Mais nag comme ñoo choisir li nga xamante moo nekk benn métier boo xamante ni si risque la, niñ ko wax, ragal du ko def. Il faut justement aller au fond ci li nga xamante ni si moom nga gëm, se limiter sur les faits, essayer d'être objectif, wax loo xam, def loo xam, boo tëddee ne la. Parce que damaa mos a dem Daaru Bayra, fekk fa Maam Lamp moo nekk tool yi Baye Fall yi nekk Thiès. Sama mag bi ni ko sama rakk la de, waaye journaliste la. Mun ma boo demee na nga wax loo xam, bind loo xam, bis boo ko defee kenn du la andil benn problème. Man ko incha Allah, dégg naa la, dinaa ko def. Moo tax dama gëm ni loolu ku ci nekk ci ñun war nga cee bàyyi xel, di wut ay référence ñoo nga xamante ni si ñoom li ñu lay digal mooy nga tënku ci li nga xam ne moo di ak njub ci li ngay liggéey. Waaye nag bu fekkee dañ koo sekk ak ñoo nga xamante ni si ñoom accepté wuñu ay critique, ci lii la ñu mën a nekk. Ñoom dañoo allergie li nga xamante ni moom moo nekk ay critique. Tudd nga leen rek mooy xas na la, dugg leen sa vie privée. Maanaam dugg vie privée moo mën a ñàkk. Vie privée Asma Khadija def leen fa dara. Li ñu Wolof Njaay di wax nag, gone bu la tooñee waa dama ko waxoon, si je me trompe pas, te sax wolof da koy wax, di faral di wax, gone bu la tooñee danga koy dégg duma kilifaam. Mais loolu moo nekk li nga xamante ne si moom moo xew ci seen biir. Li war a def nag mooy ngeen régler ko te ngeen moytu di wax ci vie privée jàmbur. Parce que nit ñi dañ leen a xamal loo nga xamante ni si bu leen ko wax, bis bu leen ko waxalee dëkk bi ruur ànd ak sabar. Kon da ngeen di wax maanaam xasit du xaste. Yow mënoo tilim ñuq ñuqaaral naan da ngay wax Cheikh demal sangu ji. Yow yaa gën a salte ñëpp naan da ngay salt, naan diw demal sangu ji.
Digle cangaay na set.
Bala ngay digle sangaay day fekk nga set ba noppi. Lii mooy dëgg. Nit ki li ngay diwoo danga ko war a li ngay xeeñ danga ko war a diwoo. Lii mooy dëgg. Mais du ngeen fi nekk topp ci réseau di xastaat, di saaga, dugg ci vie privée jàmm, alors que yéen seetu leen am ngeen kilo paanu mbalit ngeen yor seen biir kër ba pare génn naan da ngeen di xaste. Mais vous devez arrêter. Moo tax du ngeen jug ci problème yi. Ñoom ñoo respecté wu seen bopp, respecté wul seen leader. Moo tax lu ne da ngay dégg ñu di ko wax. Ñàkk respecté seen leader mu tax dépassé Cheikh Amadou Ba dem ba toog ba TFM toog naan kii client la, kii lii la. Il ne respecte pas son leader, nañu waxante dëgg.
Et puis
Maanaam ñoom boo waxee tudd baatu menteur sax, liñ lay wax mooy que ni suñu leader bi ngay waxal. Boo nee manipulateur, ñu ne moom ngay waxal. Boo nee accusateur, ñu la moom ngay waxal. Boo nee rapport, ñu la moom ngay waxal. Léegi yéen lu moo bu nit wax rek ba xaw a dawraa ngeen ne moom ngay waxal. Dem na ba boo nee menteur sax, ñu ne moom ngay waxal.
Moom lay waxal.
Mais yéen ke yéen respecté wul seen leader. Maanaam yéen da ngeen a war a apprendre ngeen respecté seen leader ba noppi. Bu ko defee nag nit ñi dañ ko respecté. Parce que tak tëgg na may gisal rek la lay awale.
Surtout.
Lii mooy dëgg.
Jërëjëf, am na solo. Dañuy ñëw gannaaw Asma Khadija wax ci beneen actualité.